Macky Sall hors de chez nous. Macky Sall, ki nga xam ne nag moo di Carlos Lopez, yëkkati na ay kàddu. Moom mi nekkoon ancien secrétaire général adjoint bu ONU, yëkkati na ay kàddu teg ko, ne nag ce sera très difficile pour Macky Sall pour mu doon li nga xam ne nag moo di secrétaire général bu ONU. Moom nag ci lim ko teg mooy affaire bi day tourner, rotation la, te tey dëkk yi gën a favorable pour am ku fa nekk, c'est l'Amérique latine ak ki nga xam ne moo di les Caraïbes. Moom la gën a gis que par rapport ak l'Afrique. Maanaam actuellement ñaari dëkk yooyu, ku fa nekkoon sa doon adjoint dëggal nga doon secrétaire général bu ONU, ci la sa bos di gën a yomb que par rapport ak ki nga xam ne nag moo di Macky Sall. Loolu daal la daal di teg ci table bi. C'est comme si waa ONU moom dañoo prédéfinir li nga xam ne nag moo di ki war a doon ak ki war a ta doon. Loolu yëpp waajal nañ ko bu yàgg a yàgg, comme ni ñu ko defee ci nomination le président de la République. Dafa mel ni affaire bi rotation la, day tourner.
Alors xam nga, li am mooy que ni déjà, même si, et je ne le souhaite pas, même si Macky Sall nekkul secrétaire général, même bu demee ba nekk ko, ba ñu wax programme les résultats, ñu ne du moom, je pense qu'il a déjà gagné. Parce que le fait de participer rek, loolu ndam la.
Lu rëy.
Te ndamul Afrique la. Et depuis lors gis nañ ni justement Afrique, surtout ak Sénégal, gën nañoo redorer li nga xam ne moo nekk seen image sur le plan diplomatique ci li nga xam ne moo nekk la candidature de Macky Sall. Loolu on est d'accord. Léegi am mooy yaakaar naa c'est Lopez, si je me trompe pas.
C'est Lopez.
Et ONU la nekkoon. Mais je pense que lii am ni, ça ne veut pas dire que ni Macky Sall est exclu de la course wala Macky Sall amatul yaakaar. Tant qu'il y a vie, il y a de l'espoir. Ku ci nekk nag am nga droit sa analyse nu mu la neexee ak noo ko bëggee. Li am mooy que dañoo wax le principe de rotation actuellement moom moo imposé wu. Parce que ña war a aye mooy que les Caraïbes wala ñi nga xamante ne moom moo nekk waa Amérique latine. Am nañu ni jigéen la ñu war a jox ONU boobu tamit teg na ko ci li nga xam ne moo nekk sur la table. Déjà yaakaar naa ci li nga xamante ni si moo nekk vote yi, Macky Sall am na yaakaar naa quatre encouragement, xuma six encouragement, sept d'encouragement ak deux yoo xamante ni c'est nul, si je me trompe pas, yu mel noonu. Et je pense que lii premier test la boo xamante ni si def nañ ko. Et là vote fi muy defee mooy que ni le Conseil de sécurité mu nekk état membre yi nga xamante ni si ñoom ñoo disposer ay droit de veto pour xool ba xam kii la ñuy fal wala boog kii la ñuy fal. Beneen bi des, bu ñu ko tegee que ni dégg naa ñu naan c'est parce que Union africaine porté wul, Union africaine porté wul la candidature de Macky Sall. Loolu moom damaa jàpp ay waxu ndax sa xandang la, parce que man je pense que Union africaine bu ko porté woon, kon candidature bi du toll fii nii. Beneen bi des, ñu ni dafa yéex a am soutien li nga xamante moo nekk Sénégal. Pourtant ki ñuy wax di Rebecca boobu noonu, moom dëkkam porté wu ko. Ñeneen ñi des, wax ma ci ñoom kan la ci dëkkam porté. Bariwul daanaka. Ñu ci ëpp ci ñoom seen ay dëkk porté doo dikk ba ci biir. Même candidat bi ku jigéen kooku noonu, yaakaar naa moom moo nekk candidat la dame la ki nga xamante moom moo nekk seen beneen candidat bi, si je me trompe, moom tamit ab dëkkam, yeneen dëkk, yeneen ñaari dëkk yu lëkkaloo, ñoom ñoo porté sa candidature, mais nekkul dëkk bi nga xamante ne si moom fa la dëkk. Yaakaar naa il a été ministre des Affaires étrangères ci dëkk bi mu dëkk. Léegi nag lu mel noonu, bu fekkente ni si ni am na nekk fi naan Sénégal daf ko yokk soutenir rek, Afrique soutenir ko, loolu ay waxu caaxaan la. Macky Sall mën na gagner ONU sans li nga xamante ni moom moo nekk soutien bu Sénégal wala soutien bu faneen ak faneen. Man li ma gëm mooy que ne bu ko waree doon dina ko doon. Te man jàpp naa ne boog li ma gëm ba fi ma toog, bokk naa ci ñi gëm ni Macky Sall sera le prochain secrétaire général des Nations Unies, parce que aussi tamit loolu bu amee ndamu Sénégal la. Man de li ma gëm mooy que ne dama koy ñaanal ngir mu nekk secrétaire général des Nations Unies. Ba fi ma toog nii, loolu laa koy ñaanal. Waxuma ko parce que dama koo xam, waxuma ko parce que nanga, mais dama jàpp doomu Sénégal la. Te doomu Sénégal bu demee di xëccoo ji leen, képp kuy Sénégal te nga bëgg réew mi te gëm réew, li nga war a def mooy que ni ñaanal ko, gunge ko, jàppale ko ngir li mu bëgg mu am ko. Parce que aussi poste bi muy xëccee sa à l'international, poste la boo xamante ni si mën nañ la bii moo gën a mag, poste yu gën a mag ci àdduna bi la. Sa doomu réew di ko xëcc, di ko yut, bëgg koo jël, man damaa gëm ni li gënoon a rafet, gënoon a yelal te gënoon a baax mooy nga jàppale ko te ñaanal ko mu am ci ndam. Mais nag bu fekkente ni si vraiment nit ñi yàqamtewul leen rek lañ yàqamte, ñu ne amatul ay chance wala mënu koo gagné, ba ku nekk commencé di gën tël tël naa waxoon nañ leen ko, c'est un traître. Dafa bu ma déggee nit naan Macky Sall parce que loo xam dafa takk deret moo tax mënta diriger ONU, man vraiment damay jaaxle. Qu'en est-il de la personne bi toogoon ne man maa jox ndigal ministre de l'Intérieur mu joxe Mu jox policier ndigal ñu dugg biir université ba wala xew-xew fa ba pare ni la man j'assume, bu démb doon tey dama koy defar. Qu'en est-il de la personne bi leen ni tant qu'il y a des victimes, la pression s'accroît sur Macky Sall? C'est le véritable combat des gladiateurs, mortel combat, le mot n'est pas de trop. Nañ ko génne, ray ko, Samuel Doe ko nangam ak nangam. Qu'en est-il de ces personnes yi waxoon lu mel noonu? Ana ñi fi nekkoon ñu ne man maa taal nangam, maa doon jox xaalis bi def nangam ak nangam, fan lañ bàyyi? Mais tax su ma déggee ñu naan Macky loxoom dafa takk deret, Macky sanguinaire la, Macky reykatu nit la, moo tax mënta nangam, man vraiment wax dëgg Yàlla damay waar. Et je pense que vraiment man damay ñaan rien que pour nit ñi seen wax yi ñuy wax, wax ju ñaaw jooju rek, rien que pour ça, wala yal na Yàlla def Macky Sall gagné Nations Unies, rien que pour li nga xamante ne si moom moo nekk wax yooyu, ngir justement peut-être ñu mën a close le débat ci li nga xamante ne si moom moo xew. Léegi nag ñaari mbir yi mooy am, te waxoon naa ko depuis avril, ma ni fii moom ñaari mbir moo fi am: soit Macky sera le prochain secrétaire général des Nations Unies, soit en 2029 il sera le président du Sénégal. Maanaam ñaari mbir yi moom, man damaa jàpp ni ñaari probabilités yi ñoo fi am: soit mu jël ONU, soit mu gagné li nga xamante ni moo nekk. Parce que waxoon naa ko fii bi fi Ayib dafay génnee fii naan ñu ay mettre en accusation, ay yóbbu haute trahison yu mel noonu. Ci laa di wax fii parce que seen arrangement mooy que ni Macky Sall jël Nations Unies, ndax bu jël Nations Unies, il va revenir dans ce pays. Et bés bu nekkee candidat, xanaa Macky bañ a déposé, mais bés bu nekkee candidat ci élection présidentielle, il sera le président du Sénégal. Parce que gis ngeen keroog démonstration de force bi nga xamante ne si nii am na, te gëm naa ne loolu noonu Macky ñëw na taat na boppam ci li nga xamante ne si moo xew ci politique, donte ni visite bi loolu tax ko woon a jóg, c'était une visite diplomatique ngir campagne pour sa candidature. Mais gis nga taxawaay bi nga xam ne sénégalais am nañu ko. Léegi nag Macky ñëw na, lance na benn ballon de sonde, dem na toogi wël na li nga xamante ne si moom moo nekk ab campagne aux Nations Unies. Man nag li ma bëgg mooy que te bu ma sañoon, bu ma ko doon joxe, dama koy jël jox ko ko, dama sax xalaat, dama koy jël jox ko ngir mu dox Nations Unies, ndax gëm naa ne Macky am na les capacités, am na fula gi, am na fay gi, am na xam-xam bi, am na tous les leviers ngir mën a diriger li nga xam ne moo nekk Nations Unies. Parce que wax naa ko fi un jour, au moment où les États cherchent li nga xamante ni moo nekk des compromis wala yeneen ay, l'ONU cherche un homme de consensus. Et je pense que c'est un consensuel, du kenn ku du Macky Sall. C'est un homme de dialogue, un homme de paix, nit la boo xamante ni si il est le seul homme capable de discuter avec tout le monde, de par li nga xam ne moo nekk son influence, leadership bi nga xamante ni si am na ko, et son sens de écoute bi nga xamante am na ko, waaye tamit sens de dialogue bi nga xamante Yàlla jan. Parce que je pense que Macky est le seul président boo xamante ni tey mën na ne peut-être mën na waxtaan ak ñu bëree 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 bëri ñi nga xamante ni moom moo nekk les chefs d'État, ndax itam nitu jàmm la. Man nag je pense que nitu jàmm googu mu doon, te tey ONU fi mu toll nitu jàmm la soxla. Je pense que kon war na mën a fexe ba jàppale ki nga xamante ni moom moo nekk Macky Sall. Mais man je pense que le principe de rotation boobu ñuy wax un jour fi génn benn ñu ne Washington écarté na le principe de rotation, kon ubbil na yeneen buntu Macky Sall. Man principe de rotation boobu noonu gëw ma ko. Li ñuy wax nag naan jigéen moo ko war a di tamit, loolu gëw ma ko. Man je pense que ONU li mu war a chercher du principe de rotation, du jigéen, du kii moo ko suñu wala kii moo ko, mais ko nit boo nga xamante ni si kooku mën na nekk à mesure ngir mën a dox jàmm ci ñi nga xamante ni moo nekk dëkk yi. War na mën a nekk à mesure, comme ni ko Macky Sall war a construire des ponts de paix pour li nga xamante ni moo nekk les peuples, joxaat ONU li nga xamante ni si moo nekk sa grandeur, tabaxaat ko, réformer ko ba mu méngoo di ma jox ko ba ku ci nekk mën ci gis. Parce que il paraît que ki nga xamante ni moo nekk l'actuel secrétaire général de l'ONU, di ki nga ne moom moo nekk Antonio Guterres, je ne dirais pas qu'il a échoué ci li nga xamante ni moo nekk son mandat, waaye li ñu ko doon xaar dëggantaan ci li nga xamante ni moo nekk ONU, lu ci bëri bëri gis ñu ko ci, parce que gis nañ taxawaay bi nga xamante ni si am nañ ko, gis nañ guerre yi nga xamante ni si xew na fi, la réaction du ONU daanaka niñ ko gis, niñ ko yaakaare woon amee noonu. Gis nañ li nga xamante ni si xew na fi Trump ak président Maduro bu Venezuela bi, ak yu bëri yoo xamante ne xew na fi ci àdduna bi. Ñu waroon fi gis taxawaayu ONU boo xamante ne si bu am solo, te daanaka liñ doon njort ci moom ak liñ fi gis wuute na. Et je pense que tey bu ñu amoon benn Macky Sall boo xamante ne tey am na capacité waxtaan ak Trump, am capacité waxtaan ak Poutine, Am capacité waxtaan ak Zelensky, am capacité waxtaan ak président Chine, président Corée ak ñu bëree bëri, président Sénégal, France ak ñeneen ak ñeneen. Je pense que kon wax dëgg Yàlla, loolu dina baax ci ONU, nga xamante ne tey lépp ci ay guerre, même bu ñu mënta éradiquer lépp, lu bëree bëri dinañ ko ci mën a saafara, dox ci tànki jàmm ba nit ñi mën a méngoo. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ay dëkki ndaw, ñu joxaat leen seen valeur, joxaat leen confiance ba nga xam ne ñoom ñii kat delloo ONU confiance bi nga xamante ne war na ko am. Ñu xam ne kat ñi ci àdduna bi leen bokk, ci Organisation des Nations unies leen bokk, ku ci nekk war nañ la delloo sa àq ak sa yelleef, mais pas ONU boo nga xamante ni si Trump mooy toog fële di wax lu ko neex, diriger lu ko neex, ñu di ko ci bàyyi, wala Macron moo toog fële def lu ko neex di ko ci bàyyi, wala président Diomaye mooy toog fële def lu ko neex di ko ci bàyyi. Je pense que ku ci nekk ñu boole leen au même pied d'égalité, joxaat Afrique gëdd bi nga xamante ne si am na ko, positionné waat ko ci la moo nekk sur le plan international. Ñu xam ne kat, quoi qu'on puisse dire, Afrique mënta ñàkk ci àdduna bi. Tey ñu leen dëkk ñu soxla yeneen dëkk noonu la yeneen dëkk soxla, parce que quoi qu'on puisse dire mooy que ne Afrique dafa toog ci benn maan boo nga xamante ne si ñu ci ëpp ci dëkk yi dañ ko soxla, comme aussi ni Afrique soxla yeneen dëkk. Kon je pense ku ci nekk ñun, le monde est interdépendant et interconnecté, on est dans un village planétaire. Ku nekk da ngay téwoo sa morom. Léegi nag li ñu war a am mooy que ni nit boo nga xamante ne si day mën a toog, mën a wax ak waa Philippines, mën a wax ak waa Sénégal, mën a wax ak waa Venezuela, mën a wax ak waa Chicago, mën a wax ak ñeneen ñeneen, nga xamante ni si ñëpp lu leen mën a yem au pied d'égalité. Et je pense que quand il s'agit, comme Macky Sall wax na ko, le multilatéralisme, l'humain au centre de tout, quand il s'agit de vérité, quand il s'agit de dignité, quand il s'agit de l'équité, man je pense que vraiment Macky est l'homme le mieux placé justement pour mën a doxal lu mel noonu. Man nag wax dëgg Yàlla, en dehors de ma casquette de journaliste, man dama koy ñaan en tant que Sénégalais justement bu gagné li nga xamante ni si moom moo nekk poste bi.
Voilà, comme ni nga ko waxee ci mbiram Macky Sall, wax ji bëri woon na lool jëmale ko ci moom, surtout par rapport ak candidature am yi. Ba si bañ ko commencé ba tey, ñi ci ñu ngi ciy xëcc di ci yàbbi, ñu ngi naan daal comme ab doomu Sénégal la, yal na Yàlla def li nga xam ne mooy li gën ci moom, surtout mu doon li nga xam ne moo di secrétaire général bu ONU. Loolu lañ koy daal di ñaanal. Ci dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatu.